أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمة أجمعين. Mbokk yi, njëkk ñu dikk ci xadis bi, dañuy tontu laaj bi nga xam ne tàbbaloon nañ ko, mooy ci ban bis la àdduna di tukki. Loolu bisub aljuma la. Ku xool xadis 52 biñ defoon, da nga fekk ñu fay wax ngëneeli bisub aljuma, ni mu gën a yeneen bis yi, limaale ci tam yu bari ci yoo xam te ni suñu borom ci la ko def. Loolu bokk na ci tukkik àdduna. Kon ñu dikk ci xadis bi nga xam ne dañ koy wax ci wolof ak français. Bi fi la tàmbalee. Ku ñuy wax Muaz Ibnu Anas, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne xewloo nga ñam bi nga noppee nga wax alhamdulillahi allazi at'amani haza wa razaqnihi min ghayri xawlin minni wala quwwa, ñu jéggal la bàkkaar yi jiitu, sa bàkkaar yi njëkk yi dañ la koy jéggal. Li muy firi mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma leel ñam wi te wërsëgal ma ko ci loo xam ne du sama kàttan, du sama mën-mën, maanaam du samay pexe. Teg ci ne képp koo xam ne itam yaa ngi sol yére bu bees, nga wax lii: alhamdulillahi allazi kasaani haza wa razaqnihi min ghayri xawlin minni wala quwwa. Loolu itam boo ko waxee ñu jéggal la mboolem bàkkaar yi jiitu. Xadis boobu Abu Daawud moo ko indi sunanam yi, mu ci tolloo limub 4023. D'après Muaz ibnu Anas, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: celui qui mange un repas et dit alhamdulillahi alladi at'amani hadha wa razaqnihi min ghayri xawli minni wala quwwa, qui veut dire louange à Allah qui m'a nourri de cela et m'a accordé ma subsistance sans aucune force ni puissance de ma part. Ses péchés précédents sont pardonnés. Celui qui met un habit neuf et dit alhamdulillahi allazi kasani haza wa razaqnihi min ghayri xawlin minni wala quwwa, qui veut dire louange à Allah qui m'a habillé de cela et m'a accordé ma subsistance sans aucune force ni puissance de ma part. Ses péchés précédents sont pardonnés. Rapporté par Abu Daoud dans ses sunan numéro 4023. Muy xadis bu am solo, ndax ak cant Yàlla da ci fés lool, te suñu borom ci boppam wax na ne wa in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee rek ma dolli leen. Kon sant lu am solo la. Yii nag muy yoo xam ne da ciy jéggal jaam bi bàkkaaram yi jiitu, maanaam sa bàkkaar yi jiitu yëpp ñu jéggal la ko ci loo xam ne daanaka waxtu bis bu ne danga koy def, lu mel ni xewlu, heure boo ko defee rek wax baat yi. Boo amee yére bu bees it nga delloo ko ci sa borom, xam ne moo la ko jox. Jox gi nag amul sikk. Mën nañoo jël misaalu xewlu, masalan dangay ñëw liggéey ba wàcc, ñu taajal la bool, nga gis ci ceeb, gis masalan jën wala yàpp, gis ci ay carotte, gis navet, gis xeetu légumes yi, chou ak yi koy composé yépp. Loolu boo xalaatee ceeb bi fan la nekkoon, ñu bay ko fa, muy wëndeelu di wëndeelu ba egsi ci yow. Bu doon yow sa kàttan képp mënoo koo lijjanti, mënoo koo dem bay ko, mënoo ko faa jëlee dem andi ko. Jën wi xëy na benn mool moo dem ci géej gi, wër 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 lijjanti ba jàpp ko, muy wëndeelu ci marché ba yegsi ci yow. Xeetu légumes yëpp noonu la demee tam.
Dañ koy bay muy wër di wër, yooyu yëpp nag Yàlla dajale ko ci benn place, nga war koo xewlu. Loolu sa xol war, maanaam sa xol war naa yëgaat Yàlla, nga santaat ko ci tawfeex yooyu noonu. Leneen lu jëmtal jëntam daanaka noonu lay demee, lépp loo am rek suñu borom moo la ko jox. Masalan doomu aadama manta amal garab gi nga xam ne ni ci la yooyu yëpp di jaar di meññ. Moo tax suñu borom wax ñu ne inna Allaha faalixul xabbi wan nawal yuxrijul xayya minal mayti wa muxrijul mayti minal xayyi, daal ne zalikum allah. Nee na bi nga jëlee sab doom, mooy baykat bi, cultivateur bi, dugal ko ci biir suuf si, yow def nga sabab bi moom fa nga ca paree nag. Waaye kii taw def maanaam doom boobu mu am njëbbet ju tooy ci génn, bëtt suuf si génn, commencé màgg nekk garab. Loolu moom da lay wóor ne moom du yow, moom am na kuy def, te di nga gëm, di nga wóor ne moom am na kuy jëf lii. Kooku nag mooy Allah, mu ne zalikum allah, def ko mu màgg ba ñu meññeet yi ngay xalaat yëpp ci lay jaaraat dikkaat yow nga mën koo xewloo. Buur bu sell la, bu baax, ku bari yërmande. Yàlla na Yàlla defal ñu cofeel jëm ci moom. Lu waay di bëgg rek Yàllaa ci gën, ndax fi mu ne loo fi gis muy rafet ak kii rek Yàllaa ko sàkk. Moom mi sàkk ñooñu nag moo gën a rafet lépp. Loo fi gis tam ci lu baax looy bëgg wala lu lay neex, Yàllaa ko sàkk. Même xeetu mbaax gooy gis ci nit sax naw ko ak yu demee noonu, Yàllaa def loolu ci moom. Kon moom moo gën a kii ñëpp. Yàlla na Yàlla defal tawfeex ñu sopp ko, bëgg ko lool. Yani ashawqu ila Allah, Yàlla na ko suñu borom defal te musal ñu ci lépp luy lor. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi, boo demee ci Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, insha Allahu taala da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.